Cocktail molotov ak arme à feu, lan moo gën a nekk danger, monsieur le ministre? Sénégal a bëri naa fekk ñu dénk la kaaraange réew mi, ay nervi yor ay fetal di tiire ay nit, nga gis image yi, ñëw di taxaw ci wax di wax ci ay cocktail molotov yoo xam ne image am sax mënoo koo am. Man lu tax ñu jiite réew mi, bu ñu leen waxee guy ga ñu ne Dakar ga, loo leen laaj ñu jër jëm feneen. Boo ñëwee ba taxaw ci micro yi, doo wax li xew ci dëkk bi. Nga ne yow lañ dénk kaaraange réew mi, kaaraange Sénégal yëpp nekk ci. Waxuma nit ñi jóg manifester, li leen tax a jóg ñoo ko xam, li leen tax a jóg yéen pour def kaaraange. Mais booy aar ba gis civil boo xam ne ay fetal la yor di tiire ci ko ay civil, nga ñëw taxaw, amut loo ñuy wax lu may civil bu tiire ay cocktail molotov yoo xam ne mënoo ci yoon di benn preuve, kenn gisu ko sax ba léegi, bëgg ci accusé ñoo xam ne seen yoon nekku ci. Lii de mooy dugub loola daal, dugub bu bëggee say ne wànqa ma naan. Ministre de l'intérieur, wax ñuy fetal yi ñuy gis ci dëkk bi, ñuy wëndeelu, ay nervi yor ko, ay civil, ay ñuy habillé ci gendarmerie, ñu yor ay dàlli Nike. Loolu lañ bëgg nga wax ñu lan la. Pas lii mënoo nax Sénégalais yi, gënoo ñoo muus yaag ñi nga àndal ñëpp. Ku ne bitim réew, ku ne biir réew, ku ne àllaaxira, yëpp a ci yem. Li xew ci dëkk bi xam nga ko, xam nañ ko, da nga koo bañ a wax. Fetal yii di wër ci dëkk bi, ay civil yor ko, lañ la laaj lan la, fu mu jógee, lan nga ci def, fan nga jàppee kenn, ku leen jox fetal yi, loolooy sa wax.